Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki julliti, bokki taalibe yi, nuyooti nañ leen fañ leen daan nuyoo. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen bi di Fadayil TV, fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew tey topp naafile yi, ñu ngi leen di dokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk, di ñaan Yàlla suñ borom mu nangul ñu. Ñu dikk ak yéen ci naafila ak bis bi, juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor. Naafila gi mi ngi doon ñeenti rakka, ñeenti rakka, rakka bu nekk da ngay tari fatiha bu sell, boo ca noppee nga teg ca yetti tabbat yadaa, boo ca noppee nga teg ca benn lixlaas. Ñeenti rakka nag moom mooy tollook yaari sëlmal. Waaye sëriñ bi nee na képp ku ko def, incha Allah dees na la bindal tiyaabaay muñkat yépp ak santkat yépp. Dana mel ne ku jàng ab kaamil, te dees na ko ca bindal tiyaabaay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne daf ko yendoo woor, fanaane koo julli. Te dees na digal yaari malaako yi far ay bakkaaram, di bind ay tiyaabaam ba bis penc ba. Te suñu boroom dana nangu ay julleem ak i kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu itam ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis penc ba danañ ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragal loo ba lu leen di jàqaloo, te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti ajana yépp, mu dugg ca ba ko neex te deesu ko xisaab. Kon mbokk yi, naafila gaa ngi noonu, ñu di ko jële ci téere bi nga xam ne mooy téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul, moo ñu koy dégtal, ñu di leen ko jottali, di leen jox dig daje suba incha Allah ci geneenu naafila. Jërë ngeen jëf.